Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waaw, suñu xabbaan, maa ngi lay nuyu baax, di la siyaare, di jox sa wàcce. Alhamdulilah. Waaw, suñ bi laajam yooyu taliban yi, xam nga jël Afghanistan. Afghanistan boo ko xoolee, réew moo xam ne ni fi mu nekk amul tefes, réew mu amul tefes la, maanaam géej waru ko. Réew mu bari montagne la, réew moo xam ne bu bari montagne. Ba noppi it Afghanistan nekk réew moo xam ne yaatu na, ndax ngi nekk 652 000 ak lu tegal ci ay kilomètres. Moom la réew yi ko wër nag, Iran ci la bokk, Tajikistan, Ouzbékistan ak Pakistan, yooyu ñoo ko wër ak Siin. Seen langue yi ñuy langue yi mooy Bastun ak ku ñuy wax Daria. Daria làkku fa perse la, moo fa ëpp nag, ndax Bastun dafa nekk làkk bu jafee wax, fa jafe, moo tax langue perse ñuy wax Daria moo fa ëpp. 77% moom la ñuy làkk, waaye Bastun nag 49% yi Bastun la ñuy làkk. Waaye nag Bastun daanaka langue perse bi da koy ëpp doole, da koy bëgg a jël, ndax perse bi dafa gën a yomb, ndax ñu bari moom la ñuy làkk. Am na nag xeet yu fa nekk moom, xeet yoo xam ne am na ay Turkménistan, am na Tajikistan, am na yooyu yëpp am na fa, ba ci Mongolie yooyu am nañ fa. Mu nekk nag cosaanam nag nekk bokk ci aari yoon yi ñuy wax aari yoon yi, nga xam ne ni 2000 at, 2000 at ju jiitu yonent Yàlla Isaa, xeet wi ñuy wax indo-européen nga xam ne ñoom ñu nga jóge ci centre Asie bi. Foofu it Afghanistan mi ngi bokk ci centre Asie, foofu la bokk. Moom nag xeet woowu nag bi muy ñëw daa séddalikoo ñaari xaaj. Benn xaaj ba daa dem fii Inde ak Pakistan nekk, foofu lañ jëm si. Beneen xeet wi nag moo jëm si fii Pakistan nekk, fii Afghanistan nekk ak Iran fi mu nekk, nga xam ne ñoom la ñuy wooyee aari yoon yi. Moo andi baatu Iran. Mu nekk ay làkk yoo xam ne nii làkk Bastun yi nga xam ne làkku Afghanistan, langue yi mu gën a jege nag mooy langue nga xam ne ñoo bokk ndey ak baay, nga xam ne ñu ngi bokk ci aari yoon, mooy langue perse, langue kirde, langue osbak ak langue Tajikistan. Yooyu ñoo langue afghan yi ñoo bokk ay cosaan. Mooy Bastun. Bastun nag, Bastun mooy langue ba fa ëpp, moo fa mooy cosaan la. Waaye nag langue perse fi ne daanaka da koo dominer, ndax dafa gën a yomb. Daanaka waa réew moom li ëpp ci réew moom la ñuy wax, 77% yëpp moom la ñuy wax. Nekk réew moo xam ne it dafa mas a bokk ci Perse, maanaam Iran da cee mas a bokk, ndax nguuri Perse yëpp dañoo téye woon Afghanistan. Boobu Afghanistan ci Perse la bokk rek. Bi ci njëkk mooy nguuru Axmini yoon yi, Axmini yoon nga xam ne Kurus moo ko créé woon. Ba ci topp mooy bi nga xamee ne Alexandre le Grand ñëw na moom it ba dugg fa ba àgg Inde, Grèce yi dañ koo téye. Waaye beneen xeet wu ñuy wax Farisiyoon yi dañuy ñëw daal di koy nangu, ñoom it ci Perse yi la daal di koy nangu. Farisiyoon yi bu ko nangoo nag, ñu demaat ba mu yàgg weneen xeet ci Perse yi, xeet wu ñuy wax Saasaani yoon yi. Saasaani yoon nag ñooñu waaye Kisra yi nga xam ne ñoom la islam jàmmaarloot. Ñooñu nag bi nga xamee ne islam nag dugg na fa ci xare bi ñuy wax Nahawand, xare bi Nahawand nga xam ne Ahnaf ibnu Xays jamono Omar ibnu al-Khattab Booba la lislaam dugg Afghanistan, mooy Xuraasaan. Ndax Xuraasaan dafa nekk ci Iran, nekk ci Afghanistan, nekk ci yeneen dëkk yu bëree bëri yoo xam ne nii dëkk yu bëree bëri dafa coiffé léegi. Ndax Xuraasaan benn dig-digal la woon bu mag, waaye léegi dëkk yu bëri dañ ko séddoo léegi. Bokk na ci Afghanistan, bokk na ci Iran, waaw, bokk na ci Tajikistan. Yooyu yëpp dañ koo séddoo ak Turkménistan, dañoo séddoo Xuraasaan. Da ngay dégg sax ñaa Abu Muslim al Xurasaani. Xuraasaan dafa bokk ci dëkk yooyu yëpp nga xam ne foofu lislaam yàgg na fa, ba ci ki ñuy wax Qutaybata Ibnu Muslim al Bahili, moom it gën na faa yaatal lislaam ci côté yooyu yëpp ci centre Asie bi. Nekk réew moo xam ne dafa yàgg a dugg ci lislaam. Ci jamonoy Omar ibn al-Khattab, ñaareelu xalifa yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ci la lislaam dugg Afghanistan. Ba ci jamonoy dawlatul amawiya, ba ci dawlatul abbasiya, waaw, yooyu yëpp lislaam moo ko yilif. Ba mujj gi dawlatul abbasiya néew doole, am yeneen état yu ne ci biiram nag kereewu. Am na état bu fa créé bu ñuy wax Samaniya, dawlatu Samaniya. Am na yeneen état yu bari, ay Xaznawiya, ay Tahiriya, ay Safariya. Waaw, ba mujj gi ñoom Jenkis Xaan, ñuy wax Jenkis Xaan. Jenkis Xaan moom nga xam ne moo jóge woon Mongol, moom la ñuy wax Timojin. Timojin nga xam ne baayam moom la ñuy wax Yasukaay. Yasukaay ba yaayam di Kerlen. Moom nag moo taxawal benn empire mag. Ab sëtam nag, sëtam nga xam ne doom ji ñuy wax Tulay moom dafa am doom ji ñuy wax Xulaako. Xulaako moom nag moo daane nguuru dawlatul abbasiya. Léegi nag ñu daal di séddoo nag ñoom ñooñu nag nga xam ne mongol yi dañoo dikk Afghanistan daal di fay nekk, ak Pakistan ak Inde ak yëpp dañ faa nekk, ba ci Iran yëpp dañ koo jël téye ko séddoo ko. Noonu lañ def ba dugg Siin, ki ñuy wax Xoblay Xaan moom dugg Siin, waaw, ba dugg Corée. Japon daal la dugg moom. Japon moom dafa échec, nga xam ne nguur gu yaatu woon la. Naa dafa nekk histoire bu gudd, waaye ci gàttal rek ba ci ki ñuy wax Taymor Lenk. Taymor Lenk mooy Taymor al Araj, nga xam ne moom dafa wax ne moom sëtëb Jenkis Xaan la, sëtëb Jenkis Xaan la. Moom moomu nag dugg na foofu it ci Afghanistan. Ba ñi ñuy wax dawlatu safawiya, dawlatu safawiya nga xam ne moo gën a yaatal chia ci Iran, moo ko fa gën a yaatal chia imamiya. Ba moom ak jamono yooyu nag boobu moo yilif Afghanistan. Afghanistan boobu ci kilifteefu safawi yoon yi lañ nekk, nga xam ne ñoom ñoo fa dugal chia ci Iran, ñoo ko fa yaatal ba mu mel ni mu mel nii. Comme ni Muhammad ibn Abdul Wahab dugalee wahabiya ci saoudien yi, noonu la dawlatu safawiya dugalee chia ci Iran ba dem yaatoo nii. Loolu nag continuer te dawlatu safawiya yàgg naa jàmmaarloo ak dawlatul osmaniya, jàmmaarloo nañ ay yoon yoon yoon. Loola nag continuer ba ni dawlatu safawiya jeexee ba ci ay année 1700 ci la nag Afghanistan nag daal di bëgg moom boppam nag xeex dawlatu safawiya yëpp ngir am indépendance réewam. Ci gàttal rek ba nga xam ne Union soviétique jamonoy guerre mondiale yi jeex na, ñaari guerre mondiale yi jeex na, ba Yàlla dogal États-Unis nekk fi ak Union soviétique, ñoom ñaar ñi nekk penku ak sow, ñi xëccoo àdduna bi, ku nekk defar ay ngànnaay, ku nekk di jéem a wut ay partenaires ak alliés. Nga xam ne guerre yu bëree bëree bëri ñoom ñu ñoo koy créé ci diggante ñaari Corée yi, guerre Vietnam bi, waaw, yooyu yëpp am na ci guerre yi ñoo guerre froide. Waaw, noonu nag noonu la continuer. Waaye nag Union soviétique moom it.
Ne léegi moom day dem nangu Afghanistan, day nangu ci Afghanistan, day dem nangu Afghanistan. Te Afghanistan nekk réew mu naqaree xeex nag, réew mu nekk réew mu naqaree xeex, ndax réew mu bari montagne la, te it ay jàmbaar lañ. Te am réew ki fa dëkk moo la koy gën a xam. Li ñu naan ahlu Makka a'lamu bi shihaabiha, dëkk moom ñoo fa nekk ñoo koy gën a xam. Léegi nag Union soviétique ak États-Unis moom yàgg nañoo xeex xeex boo xam ne xeex jàmmaarloo di xeex, waaye xeex ab yóbbante lay doon. Ndax Vietnam na ca États-Unis sonne, moom it noonu la Union soviétique sonnee ca Afghanistan. Ndax Vietnam bi États-Unis xeex, Union soviétique ak Chine ñoo ne ci gannaaw ña États-Unis xeexal di leen jàppale. Loolu nag États-Unis dafa daal di fayu ci bi nga xamee ne Afghanistan Union soviétique song na ko ngir nangu ko. Ndax booba Union soviétique dëkk yu yëpp nag moo leen téye woon, maanaam Tadjikistan, Turkménistan, Kyrgyzstan, yu dëkk yu yëpp, Ouzbékistan, dëkk yi nga xam ne ñoo ne ci santaru Asie bi, yooyu yëpp nangu na leen, boole leen ci Union soviétique. Loolu nag la bëggoon nag di yokk suufam nag ngir nangu Afghanistan. Bi mu fa duggee da koy nangu nag, Amérique daal di collaborer ak réewi arab yi. Jamono yooyu les frères musulmans yi booba ñoom it ñi ngi fi, te ñoom xam nga dañoo tasaaroo. Les frères musulmans dañoo fexe ba dëkk bu ne dañ fa créer benn kuréel boo xam ne nii day bànqaasoo ci ñoom, ñu fexe ba dugg ci politique bi di def wàllu ndimbal ba créer ay parti ba jël réew ma def ko muy réewu lislaam, tudde ko al ixwaanul muslimin. Nga xam ne ki njëkk a xalaat boobu ki ko andi mooy Jamal Din al Afghani, ba ci Muhammadul Iqbal, ba ci Hasanil Banna, Cheikh Hasanil Banna mi nga xam ne moom moo créé jamaatu ixwaanul muslimin. Mu nga xam ne dañ koo def maanaam mu tasaaroo ci mboolem monde l'islam bi. Ku ci nekk nag daa am noo koy tudde, ku ci nekk am nga noo koy tudde ci sa dëkk yow, waaye loolu lépp day bànqaasoo ci jamaatu ixwaanul muslimin. Mu jigi ñu créé branche armée, waaw, nga xam dëkk yooyu dañuy fexe ba créé fa ay branche armée yoo xam ne ñoom it dañuy fexe ba nangu réew mooma ba def ko réewu l'islam. Jamono yi Union soviétique di xeex Afghanistan, jamono yooyu nag golfe bi, réewu golfe yi ñoo doon financé waxambaane yi nga xam ne nii ñi ngi bokk ci jamaatu ixwaanul muslimin, di leen recruter, di leen yóbbu Afghanistan. Ndax booba États-Unis ànd na ca, États-Unis ànd na ca. Waaw, booba États-Unis ci ñi doon financé, di ci def ay alal judul jeex, di dimbale les frères musulmans, di leen recruter, ak saoudien yi, mooy réewu golfe bi rek, Qatar ak Bahreïn ak Émirats arabes unis, ñu ñëpp ci financement yi lañ bokkoon, di leen jàppale, di leen taxaw, di leen jox ay ngànnaay, ñuy dem fële Afghanistan di jàppale afghan yi ñuy xeex Union soviétique. Loolu nag intérêt àdduna la woon ci diggante capitalisme ak communisme, ndax Union soviétique communisme la, États-Unis ak ñi mu àndal di capitalisme, ñoom ñoo doon xeex. Xeexu Afghanistan boobu nag tax na jamono yooya ñii ñuy wooye jihadiste tey di leen wooye ay terroriste, jamono yooya ñi ngi àndoon ak Amérique. Amérique moo leen daa financé ak Arabie Saoudite ak réewu golfe bi, ba ci Osama Ben Laden mi nga xam ne moo créé woon Al Qaïda. Osama Ben Laden moomu nga xam ne maanaam mi ngi bokkoon ci les frères musulmans, ñoom ñëpp jamono yooya saoudien yeeg Amérique ñoo leen doon financé di leen yóbbu Afghanistan, ñuy dem di xeex Union soviétique. Waaye ci gàttal rek, bi nga xamee ne Union soviétique daanu na, maanaam daanu na ndax guerre Afghanistan bi, Afghanistan moom xeex ak moom ba gañe ko ba toog fa loolaa jafe. Xeex ak moom ba gañe ko ba toog fa, yàgg yàgg da ngay génn. Waaw, ndax Ñoo la gën a xam dëkk ba, te dëkk montagne la, dafa bëri montagne, montagne yu kawe, comme ni Iran bëri montagne. Iran moom it réew montagne la, moom it noonu la Afghanistan nekk réew montagne. Moo tax Union soviétique daanaka mën nga ne fa la daanoo moom. Guerre bi mu jeexee rek ci la Union soviétique daanu. Waaw, daanu. Waaw, ki ñuy wax Mikhaïl Gorbatchev daal di koy tas Union soviétique, communisme daal di daanu. Nga xam ne lu lépp mën nga bàyyeekoo ci Afghanistan. Bi nga xamee ne Union soviétique daanu na, maanaam génn na Afghanistan ba daanu moom, bi ñëwee ci ay 1994 ci la xaraka Taliban, ñuy wax Taliban daal di génn. Ki ko créé mooy al Mulla Omar, al Mulla Omar. Ñoom nag Taliban ci làkku Afghanistan mooy ñi nga xam ne ay étudiants lañ, étudiants yi sàkku xam-xam, taalibul ilmi mooy ki nga xam ne day sàkku xam-xam, loolu lay tekki. Ay étudiants lañu woon. Étudiants yi nag ñi ngi jàngee ci, ñi ngi jàpp, ñi ngi jàngee ci Pakistan googu ak réew yu bari ak benn ak ci Afghanistan jànge nañ fa. Waaw, nga xam ne ay étudiants lañu woon yoo xam ne ni dañoo génn ci université yi. Ñooñu nag ki ñuy wax Mulla Omar moo créé Taliban ca dëkk bi ñuy wax Kandahar. Kandahar mooy dëkk bi ëpp importance ci Afghanistan. Kandahar googu sax dañuy wax ne Alexandre le Grand moom moo ko sanc. Kandahar, Alexandre moom moo ko sanc, comme ni mu sancee Alexandrie bi nekk Égypte, noonu la sancee Kandahar. Mooy bi muy xeex yooyu ba àgg Inde, nga xam ne ci 10 at la ko xeex ba daane nguuru Perse yi. Nguuru Perse yi jamono ñoo yilifoon Afghanistan. Boobu Afghanistan amut, ci Perse yi rek la bokk. Kandahar googu nag fi la ko Mulla Omar créé, ànd ko ay étudiants yu bëree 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 bëri. Étudiants yooyu nag ñoo ànd léegi nag daal di créé seen armée, di xeex nag, di xeex ba dugg Kaabul. Nga xam ne ay 1996 ci lañ créé nag dawlatul islamiya, maanaam état islamique ñaa di koy créé. Donte nag noor bi dañ ko ñàkk nag, noor bi moom dañ ko ñàkkoon, na noor bi moom yilifuñ ko woon. Daa am beneen état, beneen kii boo xam ne maanaam nguur gi nga xam ne moom la daaneel, nguur googu ñëw foofu lañ féete. Waaye bu ñu demee ba ay 2001, nga xam ne mo la ñuy wax World Trade Center bi amoon, nga xam ne mooy ñaari tabax yooyu nga xam ne dañ leen a daane, avion yi ñu bëkk leen, ñu daal di daanu ba lu bëree bëri dee ci. Amérique nag daal di koy jiiñ Osama Ben Laden ne moom moo def affaire bi. Te Osama Ben Laden booba, ni ma ko waxee, mooy ci guerru Afghanistan bi ak Union soviétique da cee participé woon lu bëree bëree, jàppale leen. Dafa mujjoon nag nekk foofu ci Afghanistan gu nekk fa, waaw, ak diggante Afghanistan ak Pakistan foofu la nekkoon. Léegi nag xeex bi li ko waral mooy maanaam bi nga xamee ne loolu dal Amérique, 11 septembre dal na ko. Léegi nag États-Unis li bëgg ci taliban yi mooy nañ leen jébbal Osama Ben Laden, ñoom nanguwuñ, ñaan ko fat samam noon ci samam noon laa lay boole. Ñoom it ñaa di songu taliban yi, xeex ak ñoom ba daane seen ak nguur, daane seen ak nguur. Waaye xam nga daane nguur yomb na, waaye nag toog faa jafe, daane surtout Afghanistan. Jamono yooyu nag ab taliban yi ñoom boo xoolee seen idéologie dafa far ci les frères musulmans, moom lañ gën a àndal, les frères musulmans. Donte nag dañ maslaa ak salafiste yi, dañ ci xaw a laal tuuti rek, waaye seen idéologie dëgg mooy les frères musulmans. Ñoom boo leen xoolee ay ñu ngi bokk ci ngiram Xanafiya, ngiram Abu Hanifa, ngiram Abu Hanifa lañ, ci lañ bokk, ngiram Abu Hanifa. Moo tax duñ ay salafiste, maanaam ay sufiyanke lañ.
Sufiyanke ñoom lañ, sufiyanke lañ ñoom taliban yi. Ba noppi it bokk ci ngiram Abu Hanifa, ba noppi it yor aqida maturidiya. Aqidatu maturidiya ak aqidatu ashairiya benn la, daanaka sorewuñ. Waaw, aqidatu maturidiya ak aqidatul ashaira yi sorewuñ. Asaira yi mooy comme Sénégal gi rek, Sénégal li ci ëpp ay asaira lañ, ma sufiyanke yi ay asaira lañ. Ñoom it ci maturidiya lañ bokk, waaye yor ngiram Abu Hanifa, ndax ngiram Abu Hanifa boo xoolee foofu fi la gën a yaatoo, maanaam li commencé Afghanistan jëm ca kaw, boo xoolee fi la gën a yaatoo. Donte Iran yaatu woon na fa, waaye bi fa Chia duggee la fa xaw a wàññeeku. Waaye ñoom si ngiram Abu Hanifa lañ topp, taliban yi yor aqidatu maturidiya, te aqidatu maturidiya ak asariya soriwuñ. Ba noppi nag màcc nag ci tasawuf. Ñu nekk nag ñu taral lool nag, taral dañoo taral ci diine moom. Waaw, ndax nangu jigéen jàng, waaw, duñ nangu jigéen gu jàng, jigéen wurta jàng, daa war a toog ci këram. Bu ñuy génn dañuy muuru, ñaare ba bu ñuy génn dañuy ànd ak koo xam ne nii dañoo maanaam benn mu nekk seen borom kër, wala mu nekk koo xam ne daal doomam lay doon, wala mu nekk koo xam ne daal mënu koo denc, wala ku mën a koo xam ne daal maanaam ku aramanteel wurta ànd ak moom génn, déedéet. Waaw, koo xam ne nii maanaam tey ji war na koo mën a takk, kooku wurta ànd ak moom génn. Waaw, daal comme aramanteel rek kooku la war a génn, waaye comme aramanteel wurta génn ànd ak moom. Ñoom loolu dañ koy def ba léegi. Moo tax jigéen duñ nangu mu génn, su génnee rek ka muy àndal rek boo xoolee dañoo aramante ñoom ñaar, wala mu nekk boroom këram. Waaw, tey dañuy attewoo charia al islami, waaye nag dañ cee taral nag, moom dafa nekk mouvement bu tar ci wàllu diine. Waaw, boo xoolee commencement bi it ñoom seen commencement bi seen état bi njëkkoon a créé, boo xoolee Arabie Saoudite ñoo leen doon ñoo nangu woon seen état, ak Émirats arabes unis ak Pakistan. Pakistan nag moo leen gën a taxaw moom, ndax taaliba yi moom Pakistan ñoo ne seen ginnaaw, ñoom ñoo leen di jàppale. Waaw, Pakistan moom ñoo leen di jàppale, ndax xam nga xeet wi ñu bokk mooy Bastuun. Bastuun boo xoolee ñoom dafa am ci biir Pakistan. Waaw, xam ndax xeet yi dañuy duggante, xeet yi dañuy duggante. Bastuun xeet wu yaatoo yaatu la ci biir Afghanistan, waaye dafa am ci biir Pakistan teg ca. Moo tax Pakistanais yi ñoom ñooy jàppale Afghanistan, ñoom ñooy jàppale taliban yi. Waaw, ñoom ñoo leen di jàppale, ñoo leen taxawu. Waaw, guerre yëpp yi, guerre bu Afghanistan taliban yi xeex, Pakistan moo ne ci gannaaw, moo leen di jàppale, moo leen di jàppale. Waaw, ba noppi it xam nga taliban yi ñoom li leen yitteel mooy seen réew, comme di dem ci beneen réew, comme boo xoolee Hamas, comme Hamas ni muy def nii, nga xam ne beneen réew yitteelu ko dem dafa xeexi, déedéet, dafa yem ci am réewam mooy Palestine, xeex ngir Palestine am réew boppam. Taliban yi noonu la ñuy def. Taliban yi li leen yitteel mooy Afghanistan képp, duñ dem ci beneen réew dafa xeex, Afghanistan képp. Moo tax bi leen Amérique daanee dañoo continué waat di xeex, di xeex, di xeex, li ñuy wax xarbul isaabaat moom lañ doon def, maanaam bett la rek dóor la dem làquwaat feneen, ngay wër doo leen gis. Suñ demee ba mu yàgg ñi bettaal la ne la tel. Xam nga loolu moo gën a jafe, xeex boobu moom daa métti lool ci, ndax xeex ki nga jàkkaar lool di xeex ak moom sax man ko, waaye xeex boo xam ni dag naa waaja fan la nekk, yaa ngi koy wër feneen, fekk moom mi ngi lay gis, mi ngi ci kaw montagne di la gis, nga kii moom yàgg mu jékki-jékki rek sànni la bomb, bu noppee demaat. Loolu daa jafe. Te ni ma ko waxee, Afghanistan dafa bëri ay montagne yi kawe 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 la. Waaw, te bëri du neex a xeex. Waaye États-Unis it, États-Unis li mu soxla woon am na ko. Mooy lan la soxla woon? Mooy rey Osama Ben Laden. Bi mu reyee Osama Ben Laden nag, te xam na ne it Afghanistan gi it yàgg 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 taaliba yi ñoo koy jëlaat. Te rey na Osama Ben Laden, Al-Qaïda daanaka amatuñ doole.
Léegi nag kon na négocier ak afghan yi, kii taliban yi, na négocier ak ñoom ca Qatar, delloowaat leen réew mi, daal di génn moom ndànk. Nga xam ne ba ñuy génn moom dañoo daw, ndax so waa NATO, waa ñuy wax waa OTAN yi nga xam ne ñoo ñëwoon, sonn nañ Afghanistan sonn goo xam ne nii moom lañ fa daj duñ ko wax kenn, ak liñ leen fa rey duñ ko wax kenn, ba maanaam génn gi sax dañ nekk ngéej, ndax taliban yi sonal ko ñu leen sonal, sonal ko ñu leen sonal. Tax na nag jamono yi Trump, président Trump, Donald Trump, ci lañ négocier ngir lan? Ngir mooy waa OTAN génn, ak OTAN bu ñu ko waxee rek Amérique ci la bokk, te ñu génn Afghanistan, bàyyee leen réew ma, bàyyee leen réew ma. Waaye nag ci benn accord mooy buñ nangoote Al Qaïda nekk seen wet comme na nam amee woon bu njëkk, buñ fatati benn terroriste, yooyu lañ siñante yaa di d'accord. Amérique daal di takk ay bagaasam, daal di génn réew ma ak waa OTAN, ñoom ñëpp ñaar di génn réew ma. Te yàkkamti woon nañ ko lool ndax coono buñ sonn ci Afghanistan, te xaw nañ faa dee. Te yaakaaruma yi ñu gaaw a songaat Afghanistan, ndax Afghanistan amul benn réew bu ko mos a song am ci ndam, benn réew. Union soviétique da caa jël défaite, États-Unis da caa jël défaite, da caa jël défaite, ñoom ñëpp ku ci nekk dañ cee jël défaite bu méttee méttee méttee, ndax daane état yomb na waaye toog faa jafe. Ñaan rayab tubaab yomb na waaye nekk fa njaal maa jafe, waaye daane état yomb na waaye toog fa loolaa jafe. Ndax état mën nga koo daane waaye seen idéologie nga mënta daane, idéologie moo neexut a daane. Loolaa tax nag biñ signé ca Qatar ba pare nag, bi États-Unis génnee rek, génnee Afghanistan moo OTAN, te États-Unis bokk ci OTAN, biñ génnee rek moom ci lañ daa dugg Kaabul, ñoom taliban yi ñu duggee Kaabul nag daal di nangu Kaabul. Président ba dafa génn palais ba abal leen daw, daa di dëkk, daal di dugg Kaabul, daal di fay, daal di nekk seen yor réew ma. Waaw, yor réew ma ba léegi nii ñoom ñoo yor réew ma, ñoom taliban yi. Xam naa nag li nga doon laajaat ci wàllu OCI yi nag moom dañoo deful seen liggéey, ndax réewi jullit ñi niñ toll war a taxaw jàppale, ndax nee nañ réewi jullit lañ, réewi jullit lañ, OCI yi réewi jullit lañ. Jullit nag li ci Yàlla wax mooy jullit ñépp dañoo mel ni ab miir, ab bâtiment, li leen boole mooy birig yi, birig ab birig daa ñëw, birig bee ñëw, birig yee ñëw, birig ñëw, taqaloo, bañ taqaloo mu doog a nekk ab miir. Waaye miir birig bu ne bu beru woon ab miir du am. Waaw, te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam day wax ne jullit ak mbokkam jullitam maanaam benn jëmm la, bu loxo bu méttee rek wala tànk métti wala bopp métti rek cër yëpp a koy yëg. Loolu nag daa mel ni day bëgg a jeex ci àdduna bi. Waaw, kon aussi yi moom daanaka njariñ la daa bariwul sax moom. Waaw, ndax ndaje moo xam ne da ngay daje daal di wax say wax daal dem sa yoon, doo ko jëfe, amul njariñ. Mooy ligue arabe bii rek, seen ndaje yi benn njariñ amu ko. Waaw, dañuy daje rek naqarlu, waaw, suñ sañoon guerre bi jeex, nangam nangam, jeex na, waxtaan yooyu rek jeex na. Seen waxtaan yi amul benn njariñ, dañ fay dajee noos dong dañ fay def, du yàgg yàgg ba mu jariñ benn réewu jullit. Waaw, moom daanaka tas ko sax la ñu waroon def, benn njariñ amu ko, amul benn njariñ. Waaw, ndaje yi daanaka daje waxtaan, ku ne def sab discours na, ku nekk mën ngaa def sab discours mu neex lool, boo ci jógee nekkaat ca leneen. Waaw, réew mu taxoon ngay daje, réew moom fàtte ngeen ko sax. Waaw, fàtte ngeen ko. Waaw, aussi yi daanaka moom njariñ la bariwut. La ca topp mooy wàllu jihadiste moom. Jihadiste moom ay solo gaa yuñ teg la rek. Waaw, ndax Israël tey li muy def nii kenn du ko tudd terroriste. Li muy def nii dugg ci ay hôpital di daan, di rey hôpital, di rey waa malade ya, di rey jigéen ñi ak xale yi, di rey, di yàq, di massacrer, di dem rek. Fi ne doo dégg tubaab bi tudde ko terroriste. Waaw, waaye daal bu fekkee keneen def na dara nag ñu ne ab terroriste nga. Waaw, boo dee ci ñoom nag ñu ne da ngay fayu, day fayu, dañ koo tooñ muy fayu. Loolu xam fan la tegu.
Nga xam ne ay baat yuñ teg la rek pour maanaam di ko dóore ñenn ña. Waaye islamiste nga, yow kat islamiste nga, yow kat jihadiste nga, yow kat terroriste nga. Nga gis Israël di def lu ko yées, waaye kenn du ko wooye baat yooyu, kenn du ko wooye baat yooyu. Waaye nag dafa am ci musulman yi ñoo maanaam ñoo xam ne nii comme xeetu waa Daesh, ñooñu xeet yooyu nga xam ne ñoom au lieu sax ñi song ab juif, waaye seen maanaam song seen bokkam jullit moo leen gënal jàmmaarloo koo xam ne bokkut ci diine ji. Mooy sa ñetteelu laaj bi, ki nga xam ne bokkut ci diine ji, maanaam ki bokk ci diine ji ngay jàmmaarlool, waaye doo jàmmaarloo sax ko bokkut ci diine. Maanaam ànd ak ab juif moo leen gënal ànd ak seen bokkam jullit. Ndax li ko waral mooy sa mbokkam jullit day def dara, nga ne ko yow li nga def bidaa la, yow yéefar nga, doo jullit. Nga sañ a fekk muy julli di jaamu Yàlla, nga takk ab bomb rey sa bopp, reyaale ko. Nga ndax jàpp nga ne yow boo ko reyee àjjana nga jëm, moom nag ab yéefar la, moom de moom sawara lay jëm. Nga xam ne lu lañ lay gëm loo daal, lu lañ lay gëm loo. Nga xam ne ñooñu moom ñoom seen mbokk jullit la ñuy xeex ñoom, au lieu sax ñu jéem a jàmmaarloog noonu lislaam, déedéet, seen mbokk jullit ñoom la ñuy jàmmaarloog ñoom pour ñoom kooku mooy seenam noonu, ñoom moom la ñuy jàmmaarloog. Waaw, ndax fekk ñuy jaamu Yàlla ko julli, nga ne ñoom liñ nekk bi daala wala liñ nekk ak kéefar la, daa takk bomb, kalaate bomb ba ray sa bopp, reyaale leen. Loolu nga ne man ab jullit laa, te say mbokk jullit nga koy def, say mbokk jullit nga koy def. Loolu nag yaatu na moom, yaatu na ci alamul islaami, yaatu na ci. Xam naa ñu ngi jéggul rek. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.